Musuma woo ne ma Tapha Mbeur.
Sëñ bi demal daal.
Dégg nga, man du ma waaw, déglu, déglu, déglu ma pare, déglu ma pare. Da ngay bàyyi ma wax, da ngay bàyyi ma wax ba pare. Sa làmmiñ moo rëy, foo toog Niang bu Ndaw tàppat la. Gis nga nit ki soo bëggee bëreeg moom da ngay déglu. Ni soo bëggee bëreeg moom Da ngay bàyyi ba làmb boole ñu man ak yow.
Bàyyil télé bi.
Sëñ bi, lan laay wut si yow pour bëreeg yow?
Man fu ma jaar si làmb.
Niang bu Ndaw, lan nga def si làmb ba nga naan soo bëggee bëreeg moom? Sëñ bi, yow waxu tapet rek ngay wax, ay dama am staff, dama nekk ci ay loxo. Gis nga mbër, gisuma.
Gis nga.
Waa déglu ma, may ma ma wax, xam nga dama la may nga wax.
Waaw, xam nga yow da ngaa ne làmmiñ.
Waaw, may ma ma wax.
Yow ñëpp ñu la xamee wax.
Waaw, déglu ma rek. Xam nga yow dama la may nga wax.
Man fu ma jaar si làmb jaaroo ko si làmb, ñi ma bëree si làmb bëree woo ko si làmb.
Yow déglu ma. Ñi nga bëree ñëpp dañ laa daan.
Waaw, amul problème.
Sëñ bi, bàyyi li ngay ñoddi. Yow Zarko da laa daan.
Waaw, mais ñoo la daan yow.
Ah wala Mais man samay morom ñoo ma daan.
ñoo la daan. Waaw, man sama benn morom daanu ma Man sama benn morom daanu Ñëpp laa daan.
Waaw, déglu ma, déglu, sa ban morom nga bëree? Li ma sa morom boo bëree? Yow li moo sa dañ la tëbal.
Tapha Mbeur, yow maa bëree.
Booy, dañ la tëbal.
Maa bu doon bëree.
Waaw.
Naa la daan première unité 1 laay commencé. Dans le marché église.
Yow booy, yow.
Dans le Ndoumbelane dans le Dior.
Yow tapet bu mel ni yow mënu ma daan.
Ah.
Barki Alxuraan lu leer laa lay wax.
dans le 22 dans le unité 10, dans le 24 fi nga dëkk.
Yow booy, da Sëñ bi, déglu bu baax ma la waa jël avance bi.
Yow maa la mën 50 millions fois. sa morom ci làmb. Tee sa gémmiñ.
Yow yaa ma mën.
Dama dul sa morom yow.
Yow ngay tapet.
Waaye Yow foo daanoo yow?
Sëñ bi, xoolal. May ma ma wax ak Lamine.
Yow foo daanoo yow laa Man ay champion ñoo ma daan, ay mbër waalo ñoo ma daan.
Xam nga da nga wax Lamine. Parce que dañ la tëbal.
Dégg nga ma ay champion doo ma bàyyi.
si ñoom ñu dëppaat la. Léegi dañ la dëppaloo nga bañ a ñëwaat si ñun.
Yow daanoo kenn. Yow maa la mën un million fois.
Par force.
Buzz.
Sëñ bi, da ngay bëree ñun par force.
si kaas.
Bëgg bëre bañ bëre.
Waaye bëgg bëre bañ bëre.
Kii si kaas gi ma koy jox ma jóg moom dee.
Sëñ bi, dañ laa tëbal. Ñu tëbal la nga dëpp, nga naan doo dëpp, da ngay dëpp force.
Du ma sa morom.
Lamb affaire da déglu ma.
Boo yow séeróo ba du ma sa morom.
Yow yaa seer yow. Waaye dañ la tëbal.
Voilà, dama la toog.
Xam nga moo la xam nga moo la nax.
Du ma sa morom ci dara.
la yóbbu si grand yi, grand yi wan la yoon ne la sëñ bi dellu.
Man ma daan war nañ ma daan.
Nga jàpp ci déglu ma, déglu ma.
Dégg nga ma. Yow daanoo kenn.
Waaw, déglu ma man.
Yow lamb da ngay ñëw nekk favori ñu daan la.
Booy, man bi may yëngal Iba Mar, yow boobu ñemewoo jël defar Sëñ bi, Man à l'âge de 17 ans laa ñëw pour defar licence, ñu ne ma déwén Sëñ bi, maa la gën a dof.
Man du ma sa morom. Waaw, dama bàyyi nga may ñëwee woon. Du ma sa morom si dara. Nga du ma sa morom de booy. Yow billahi maa la mën. Soxlawuma la.
Maa la gën a Yow booy, da ngaa neex rek.
Séeróo. Billahi walaay séeróo.
Waaye jël avance Yow boo jëlee avance bi dama lay duma.
Du ma sa morom si dara. Waaye mën a duma.
Lu leer laa la wax. Yow combat yi nga daanu yëpp tapet moo la daan. Sénégalais ñooy sama seede. Da ngay nuuru.
Bës, man su ma doon promoteur, combat bi dama koy tëgg de.
Man.
Eh, moom mi ngi avance su Gaston.
Mais du ma morom.
Man rek la ñuy jox avance ba bëre.
Promoteur bi dama koy tëgg de, combat la
Yaa ngi avance.
C'est du ma sa morom, séeróo booy.
Waaw, mais mën na bëri le 10 mai, bëri waat juillet.
Kii mën nañ bëre si at bi ñaari yoon kii. Kii tapet la, neex naa bëre.
Ay xale lañ, ay xale
Mën naa bëre ak moom. Xoolal bu waree.
Xoolal moo bëre man.
Ay xale lañ de.
Man dama dul moroomam, Tapha Mbeur mi toog.
Ay yow booy, da ngaa neex rek. Yow booy, da ngaa neex booy. Sëñ bi, wàcceel sa bopp fi nga teg sa bopp.
Kii billahi wallahi du ma moromam ci làmb.
Yow nag waa géej yow li ngay attaqué waa géej waay ëpp na.
Voilà.
Booy, dooy attaqué de, ñii ay morom lañ.
Waaw.
Da ngay
Def nga ko Thiat Daouda Fall.
Man dama yor avance, kii du ma moromam waay, bàyyi ma waay jëm waay.
Yow doo moromu kan bu la neexee nga ko.
Kii du ma moromam.
Mbër mu yor avance moom du ma ko jege.
Kii daanu moo tax mu tapet.
Dama dul moromam.
Ñemewul bëre benn moromam. Daanu bi mu daanu moo tax ñemeetul moromam.
Yaa ngi dégg. Kii dafa kii mooy Tapha Mbeur, li la mën wax. G théâtre Da ngaa tàmbali yow.
Waaye yow jëfoo. Mais man d'accord de.
Da ngay nekk favori ñu daan la yow.
Mais yow maa la ëpp fit.
Ah, man sax yow man su ma ñëwee di bëre man Waaw, da ngay déglu.
Dóor naa cinq mbër ñu daan yow mosoo dóor nit.
Déglu.
Yow tapet nga, saa buñ la xàccee nga gëmm.
Waaw Plateau bàyyi noonu, wax ko ba mu jeex nga ñibbi.
Booy.
Ah, da ngeen
Yow booy, da nga tapet.
Yow li nga mën.
Yow Li ma métti mooy xoolal mu message ma naan maay MMA laa la soxla.
Yow lay tapet si yow. Damaa bëri saa bëre potence la ko
Dama lay dóor ba rey la.
Barki Serigne Touba Mbacke Beuz.
Waaye yow mën nga ma dóor ba rey ma. Jël ma rey
Billaay wallaay taalaay, boo jëlee si kaas ma rey ko.
Eh, nga ne yow mën nga ma dóor ba rey ma. Waaye jël ma rey ma, Niang bu Ndaw yow.
Kii boo jëlee si kaas, barki Seydina Muhammad,
Amul
maa la mën un million fois.
Waxoo dëgg.
Bu leen laalante, bu leen laalante, bu leen laalante.
Jëlee avance mu xam ne Yow booy, da ngaa baax rek.
Xam ne dama toog fooy laa la wax.
Weeru koor ngeen ne, weeru koor ngeen ne.
Ay sama staff, sama staff.
Non, combat la.
Sa staff ñoo la
Kii du ma moromam.
Ay sama staff.
Bàyyi leen ñu wax rek.
Waaw, du ma moromam.
Booy, da ngaa baax rek.
Voilà, du ma sa morom si dara.
Booy, bu déglu sa staff, déglu sa bopp.
Waaw, yow booy séeróo.
Yow tapet nga.
Dégg nga ma sama waay bàyyi.
Booy, yow Yow booy,
Waaw, mais dafa am léegi ma atte leen.
Maa la
Ma atte leen, ma atte leen. C'est un problème mooy man dafa am lu ma leen bëgg a laaj parce que affaire bi jarul yëngal, jarul leneen. Dafa am lu ma leen bëgg a laaj mooy Niang bu Ndaw kii pare nga pour bëreeg Tapha Mbeur? Parce que moom tey jàpp na ni da nga koo ragal. Est-ce que tey pare nga pour bëreeg moom ci at bi ñu ne?
Waaw, xam nga man.
Waaw, léegi ñu waxtaanee ko, ñu waxtaanee ko, ñu waxtaanee ko, ñu waxtaanee. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw ci yow.
Kii dafa bëgg suqali ko.
Maa ngi ñëw. Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Fii làmb ji amul suqali ko.
Maa ngi ñëw, waaw, maa ngi ñëw.
Bëre ak say morom booy.
Eh, maa ngi ñëw ci yow.
Bi fiy tollu dëgg sañoo ko laaj.
Maa ngi ñëw ci yow.
Instant yi suñu papa la, kaay bëre ak ñun.
Déglul.
Maa ngi ñëw ci yow.
Da nga bëgg lu yomb waaye yow ah.
Waaw.
Moom champion la.
Waaw, dëgg la.
Yaa ngi dégg.
Nangu loo ma ko de.
Mais man ak Am problème, champion la.
Waaw, non, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw.
Mais man ak moom pour le moment bokkuñu catégorie si kase. Bokkuñu catégorie man ak moom ci dara. Yaa ngi dégg. Man Talfa laa waroon a bëreel. Da ngay déglu.
Moo tax woon de, waaw.
Ba jox ma sama avance ba pare.
Ñun ñëpp ay morom lañ sëñ bi.
Promoteur bi yëkkati avance am jox ma.
Dëgg la.
Ma téye avance am. Comprendre nga? Promoteur bi Na ma toogal xaar, maa ngi lay utal adversaire. Mi ngi waxaale samay combat, mais man ba nii may wax yow nii sax, amul benn promoteur bu bëgg sama combat mag Tapha Mbeur.
Waaw, mais non.
Doo moroomam ci dara.
Waaw, mais Gaston Production.
Voilà, kii dafa du moromam ci dara.
Gaston Production moo la jox avance.
Boo bëggee
Gaston Production moo la jox avance. Gaston Production am na fu mu toll nii ñaari journée yu mu dëgmal. Le 19 Avril, 19 avril ak le 7 juin.
juin.
Est-ce que tey Gaston Production bu la woowoon
D'accord, léegi ñu taxawal ko. Gaston
7 juin.
ne la Tapha Mbeur pour ngeen leeral ko nu mu gën a gaaw, est-ce que pare nga?
Ko jël de. Zos lay laaj.
Non, xaw ma dama staff.
Waaw, staff bi. Ok.
Yaa ngi dégg.
Staff bi, c'est bon.
Dama am staff, nekkul ne fii laay jëlee combat.
Mais yéen ñaar yéen a bokk manager.
Nekkul ne man, déglu ma wax la.
Si.
Man Dip ma nekk booy ba léegi, dip ma nekk booy ba léegi.
Mais Lamine woon Abdoulaye Ndiaye. Waaw.
Kii bu bëggee daw day sàkk
Nekkul ne nekkul ne fii laay jëlee combat.
Mais ñoom ñaar ñoom ñaar bëgg nañ ko MMA, est-ce que pare ngeen pour dëgg ko MMA?
Comprendre nga?
Non, MMA fu mu toll nii.
Yaa ngi dégg.
Comme
Kii tapet bi day MMA kenn. Kii barke Yàlla du MMA.
Non.
Non, ñoom ñaari combat la ñuy signé.
Le 10 mai man
Nañ bëree lamb fii.
Waaw.
Non, kii daa avance Gaston.
Non, kii yor na sama avance sa Gaston ko jox beneen avance.
Waaw.
Boo toog kii.
Déet, damay wax rek, dañuy wax.
Bàyyi loolu yow, bàyyi yow détail yow Yow détail ngay
Non, détail ma.
Moom la ku tudd loolu lay
Waaw, déglu ma rek, yow détail yi ngay souligné, détail yi ngay souligné ngay bàyyi te jéem a dugg si làmb ji.
Non, kii laa expliqué.
Waaw, non, déglu ma rek, déglu ma, déglu ma, ma damay wax ak yow ci xel. Détail yi ngay souligné.
Moom daal ku tudd mbir mi lay
Non, du tudd mbir yow. maanaam Non, waaw, damay déglu, damay déglu.
Kii moo ne kii dafa yor
Loolu sama nekk si, mais yow nañu wax ci combat quoi. Yow booy wax si man, nañu wax ci combat bi quoi, solo li ñu liyee.
Non, waxuma ci yow.
Mais kanta li nga xamante ni
Yaa ko tooñ parce que bii passé moom loolu la def nga mer.
Non, déglu ma rek, kanta li nga xamante ni leneen la.
Mais fii yaa ko tooñ, bàyyi ko ne ko baal.
Garaaw, dugg si loolu rek.
Ma baal ma kon, baax na.
Yeah.
Ñaabu ndaw ak kii laa wax, dama ne ñaabu ndaw ak kii.
Waaw, dañ dugg si loolu rek.
Non, dama ne ñaabu ndaw ak kii, bu ñu paree ma dugal leen si le 10 mai. Bës ne ñaabu ndaw dafa yor avance.
Waaw.
Waaw, mais bul yow jëlee exemple si keneen.
Waaw, non.
Yow kii ñu yor seen avance ñoo ne kii Gaston, kii Zos la bëgg bëreel. Sëñ bi, nañ wax kii dëgg.
Waaw, mais
Yàlla Zos lay laaj. Waaw, yow kii sañ na bëreel Zos. Sëñ bi Waaw, yow booy, yow mi yaay fenkat bu mag bi, sëñ bi.
Kii day wër di fen rek.
Non.
Non, kii li ñuy wax xamu si dara.
Non, bàyyi leen xel ñi leen seetaan.
Waru ko wax.
Wuy ma Tafa, bàyyi leen xel ñi leen seetaan.
Dégg nga ma? Non, yow li ngay wax amoo si benn lu la wóor, bàyyi ma sosal.
Sëñ bi, man sosal ma la, li may wax yow yaa ma ko gën a xam.
Bëgg a bëree Déglu ma wax la, bëgg a bëree man bu mu tax wax lu dëgg.
Waaye ban bëgg bëreeg yow?
Dégg nga ma, nekkal nit booy.
Su dul yow ay Quench laa bëgg bëre.
Dégg nga ma, waaw, dama nga bëre Quench.
Ay Modou Anta bu Thiès.
Dama bëre Quench.
Sëñ bi, yow man ak yow ay morom lañ. Su ma neexoon dama la fiy tëb dem guy géej waay laaj guy gi.
Dama bëre Seero.
Mais yow xoolal sama morom nga, dama la bëgg a wane.
Seero si dara, du ma sa morom.
Waaye luy seer yow maa la gën a seer Parce que xam na moo la nax.
Seero. Man yow bokkuñu kese sax si làmb. Dafa différent, Waaw, léegi nag nga dem toog xool ñoo bëre.
Liñ la tëbal yóbbu la si ñoom Zarko.
Léegi li ma leen laaj, li ma leen laaj.
Dañ la tëbal booy, ñii duñ sa morom. Booy ñooy say naataango.
Du ma morom, du ma sa morom si dara.
Tapha Mbeur.
Toog fële.
Loolu ñu duma la tëcc la, après boo yéegaatee si kaw da nga koy mën a toog foofu.
Tapha Mbeur.
Koo duma?
Mais yow buñ la tëccul.
Yaa may duma yow Tapha Mbeur.
Booy, man Maay samay morom di tëccante.
Yow may duma. Yow koo daan si làmb?
Man maay tëccante samay morom.
Yow ba si démb Ndiaye nga ñëw si làmb nekk favori, ñu jàpp la daan.
Man du ma favori kenn. Man xoolal damay tarbiyu, damay tarbiyu.
Du ma sa morom yow.
Yéen mooy li ngeen gëm, man gëmuma ko de. Man sportif la sëñ bi. Mais yow boo ma jëlee, boo ma jëlee yow di nga xam lépp dëgg la.
Man li tax ma li tax ma bëri Zarko Li tax ma bëri Zarko, damaa daan ay champion.
Ah, yéen champion Lim ko dañ laa tëbal.
Génn si ay combat yu métti. Dañoo Ay, dañ ma
Li ngay bañ a dégg moo fi nekk.
Cheikh Salone moom message ne ma bébé jëriñ bi, ma ne ko jërul muy ñëw, na ko toog, na toog.
Non, non, non.
Sëñ bi, ay duma sa morom, mun naa la ko may nga wax ko si sa gémmiñ bi.
Bu mu ñëw, bu mu ñëw.
Mais yow maag yow buñ taxawee si géew doo ma wax loolu.
Booy, du ma sa morom.
Barki alxuraan karim.
Malick Ancien président.
Waaw.
Nee nañ ma gërëmal ko Tap Tap Seen, santal ko Tap Tap Seen.
Waaw.
Malick Ngom mi ngi nii, message baa ngi nii: Zarko, remercie moi Tap Tap Seen et gërëmal ma Tap Tap Seen.
Waaw.
Président Tap Tap Seen, Malick Ngom mi ngi lay sant, mu ngi lay gërëm. Tap Tap Seen, nañ ma def seen ambassadeur Grand Yoff.
Lamine, promoteur baa ngi.
Féete na boor, féete na boor, loolu koy
Allo.
Tamit Nañ ma def seen
féete na boor.
Allo.
Mais ñoom mais ñaar ñi moom dañu war a bëri.
Waaw, mais Lamine. Lamine, waa déglu leen ma, Tapha Mbeur, promoteur baa ngi nii, Lamine.
Waaw.
Allo, Alaaji Makan Meng. Allo. Aya.
Ma dugal direct.
Waaw, yaa ngi direct de. Moom fu mu toll nii dafa am problème bu rëy boo xamante ni yow rek yaa ko fi mën a régler. Waaw, yaa ngi direct, ñëpp a ngi lay dégg fu mu toll nii. Est-ce que jar na retour? Makan. Tapha Mbeur ak Ñaabu Ndaw xas-xasloo nañ xas-xasloo bu metti. Amateur yëpp fu mu toll ñu ngi jooy ci internet bi. Tapha Mbeur nee na moom dafa bëgg a wone Ñaabu Ndaw, mais Ñaabu Ndaw nee na moom dafa am staff te Gaston Production ñoo ko jox avance. Ñëpp ngi posé question nag ndax dañuy am spécial bu rëy le 12 juin, ah le 7 juin, combat bi nga fay tëgg diggante Ñaabu Ndaw ak Tapha Mbeur. Fu mu toll nii mu ngi xeeñ ci plateau bi. Makan, combat boobu est-ce que intéresse na la?
Non, Ñaamu Ndaw kay wax na wax ji, nee na dafa am staff, kon kay moom waxagul dara lu leer. Léegi kay na wax ak staff am rek.
Yow en tant que promoteur la ñuy laaj.
Non, ñun en tant que promoteur, lu amateur yi bëgg bëgg nañ ko.
Amateur yi bëgg nañ lii.
Donc léegi moom na wax ak staffam rek, su dee staffam d'accord na, amul problème.
Pare nga pour tëgg diggante Ñaabu Ndaw ak Tapha Mbeur?
Na wax ak staffam, su staffam d'accord amul benn problème.
Aca Lamine.
Waaw, loolu li kay amul lu ma ci wax.
Waaw, kon ñu woo Abdoulaye Ndiaye.
Waaw.
Ñu laaj la Abdoulaye Ndiaye de mooy manager ñaari mbër yi.
Waaw.
Waaw, mooy manager bi, mais am na staff aussi, am na ay frères yoo xamante ni ñooñu.
Frère.
Mais Makan, ni ñu lay déggee nii, dafa mel ni Ñaabu Ndaw ak Tafa Mbër, yow dafa mel ni staffu Ñaabu Ndaw sa xel dalu ci torop pour combat bi.
Non, parce que dafa am lu ma ci dégg, xam naa ne que staffam d'accord uñ ci trop, moo tax ma ni na wax ak staffam.
Ah Makan.
Su waxee ak staffam, suñu d'accord baax na.
Waaw, kon leeral nga ñu affaire bi. Kon fu mu toll nii ci staffu Ñaabu Ndaw mooy.
Kon say staff bëgguñu combat bi.
Jërëjëf Makan.
Non.
Xaaral, xaaral mu xaaral mu bàyyi mu
Wala bàyyi ko Tapha Mbeur.
Wax la ko takk fu ko lañ nekk.
Waaw, bàyyi ko.
Yaa ngi dégg?
Xaaral ñu xaaral.
Man sama combat maag Talfa ba mu yàqoo ba léegi, benn Baye Ndiaye moo ma fi woo. Na ma sa combat yaag ñang baalo laa bëgg. Ma ne ko man dama am ménageur wóor Abdoulaye Ndiaye, bu ngeen déggoowee nga woo ma téléphone. Après man déggaatuma ko. Abdoulaye Ndiaye woo na ma, na ma maa ngi dox sa combat ak diw. Mais ñoom ñi ngi wax lii ak lii. Mais toogal déglu ma. Man barki maam Cerno borom daar bu ma yaakaar tey ak ëllëg, kenn musuma wax waxu Tapha Mbeur. Moom moo nekk si rajo yi rek, fu ne mu wër fa di wax bëgg a bëreeg man. Kenn musuma wax waxu Tapha Mbeur. Pour dire vrai quoi.
Kenn waxu la, kenn woo na la.
Voilà. Non, da ngay déglu booy yarul nga déglu.
Yow moom yaa war a déglu.
Sa ngeen du maamu yore boobu déglu waaye waaw.
Waaw, léegi may leen ma tuuti rek. Maa ngi jokkoo kilifa gi, maa ngi jokkoo kilifa gi.
Tey nag day wan xam nga lii noo koy tuddee.
Tafa Mbër, Ñaabu Ndaw, may leen ñu rek. Sénégal yëpp ñu ngi seetaan jamono yi.
Ma ne ko bii xam nga nu mu koy tuddee.
Sëñ Abdoulaye.
Maa ngi lay ziar.
Sëñ Abdoulaye Ndiaye, nuyu naa la. Lamine.
Fi 30 message.
Lamine.
Maa ngi lay fay.
Message téléphone waruñu ko yor te léegi moo yor téléphone bi woote.
Lamine, sëñ Abdoulaye Ndiaye, nuyu naa la bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Waaw, maa ngi sant tey si kër bu baax.
Waa tey coow lu rëy am na ci plateau bi diggante Tafa Mbër ak ki nga xamante ne moom mooy Ñaabu Ndaw.